Subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp, Yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Tomb bi ñuy fàttalante dañu koy tënk ci lu jamono xam lool, mu mel ni ab laaj. Laaj ba mooy ndax nii ñuy wanee nit di ko xamle, di ko xamale ak moroomi jaamam yi, ndax doy na ca rek diw doomi diw la? Ndax doy na, waaw wala déet? Ndax doomi diw ci kafaa la bokk, ci compétence la bokk? Ndax doon doomi diw ci compétence la bokk, waaw wala déet? Compétence mooy loo xam ne nit kee ko jéem ci dundam ba mënal ko boppam. Déedéet, déedéet mooy jiitu waaw. Ndax buy nit dugg ci lislaam danaan ashhadu an laa ilaha illa, ashhadu an laa ilaha, maa ngi seedal ñépp ne Yàlla amul. Day jëkk a dàq illa Allah, door a saxal loola. Buñ ca bëggee tontu lu leer, dañuy dem ci Alquran seeti ko fa. Te ab jullit sañ naa weddi ku nekk, weddi lu ne, ba mu des Alquran. Ci li muy fas pas-pasu diineem dëgër ca lay bokk. Mën naa am nag mu ne na ko kooko waxee ak na ma ko déggee du benn, loolu kenn mënu ko bañal kenn. Ndax des na bokk ak nit lenn ndab di ko jëfandikoo, kenn jekki-jekki bàyyi, ñu ne ko lu tax, mu ne kaani gee tax. Am koo xam ne kaani googee koo koy jàmbat ba jóg moo ko ca bàyyi. Am koo xam ne bu kenn waxutoon du ko yëg. Yàlla mu bind nit ñi ñuy wuute, doonte lenn ndab liñ sukk sax tamit lenn ñëpp xamandoo koo ne lii ñu lekk nu mu tudd mën na la ko wax, waaye lañ cay yëg bokkut, la muy saf ci seen gémmiñ bokkut. Kon lu nekk ab jullit mën na ca fekk baaraam bëgg koo tuxal ba mu des Alxuraan, bu fekkee pas-pasam dëgër na. Suñu demee ci Alxuraan danañ ca fekk luy wane ne diw mooy doomi diw kepp, desu ko limale ci compétence. Xanaa boog moom mu am doom ëllëg, ñu xool ba xam ay doomam lañ mel. Suñu demee ci Alxuraan danañ ci fekk suñu borom di wax ne ku ñuy wax Luqmaan ku xereñoon la ba xereñ ga feeñ ci aw làmmiñam. Lu mu mas a wax téere lay doon. Ba Alxuraan ngi ni nett li ay waxam te du yonent. Li gën a siiw mooy du ab yonent. Kon ku Yàlla mayoon la. Waaye Alxuraan bi mu ñuy nett li Luqmaan ci boppam la ñuy tudd, waaye tudd ñu doomam nu mu tudd. Doomi Luqmaan nu mu tudd fesut ci Alxuraan. Bu fekkee mi ngi ci it, ñu bari seetlooguñ ko ci. Nee na Luqmaan ba mu amee doom, Yàlla may ko ko. Am nañu ñaan Yàlla doom ba tey dugalu ko ci ñoom, ndax fekkoon na mu sotti. Kon koo xam ne du mas a am doom, Yàlla noppi na ca. Kon ku ko am, bu doom je xëy xëy na léegi, buñ ko bëggee xamale ak nit ña, nañ seet la nga xam ne moom moo ko jéemal boppam di ca góorgóorlu, ñu joxañ ko nit ñi. Waaye doomi diw la kese doyul. Ba muy wax ak doomam te Alxuraan nett ñu ko, lam ko jëkk a jàngal, Alxuraan daf doon waar doomam. Waar googee mu ko doon waar, bu fekkee ci pénc ma la ko doon waare, kum neex mën ngaa jël. Ku am ay atamit ba mën a jur doom it, ba mën la jur la bëgg a wax, ku am at ya Luqmaan am ba tolloog doomam it, bu ne yaa bu nay génnewu ci kenn. Lam ko jëkk jàngal mooy tawxiid, la tushrik billah. Néewul daf doon yedd doomam, néewul daf ko doon laabire, waaye daf ko doon waar la wax, wa huwa ya'iduhu. Bul wutal Yàlla mukk kenn koo koy dendaleel ba faw, ndax loolu kat ak tooñ la. Inna shirka la zulmun azim, te azulmu zulumatun yawma alqiyama. Tooñ Ay lëndëm lëndëm lay indil nit ëllëg fa nit di soxlaa ak leer. Yàlla na nu ci Yàlla musal. Kon wayjur yi am nañ yan bu diis ci jàngal seen doom tawxiid. Mën naa tax ñu ëllëg ñu di ko joxañ, te fekk lañ koy joxañ ndax du doon kese kese diw moo ko jur rek. Waaye feeñ na ci aayaat yooyu nu nit war a fonke way juram, cër bu way jur am ci doomam bu mu ko war a jox. Cër ba fa Yàlla joxañ way jur mu am ko ci doomam mooy bu mel ne bi Luqmaan am, jëkk ko jàngal tawxiid, ñaareel ba mu jàngal ko nu ñuy jaamoo Yàlla. Yaa bunay aqimi salaata wa amur bil ma'ruufi wanha anil munkar wasbir ala ma asaabak. Mooy boo xamee ne Yàlla képp mooy ki ñu war a jaamu. Da ngay dégg ñu naan laa ilaha illallah, amul benn buur bu ñu war a jaamu. Buur du ko ñuy jaamu, Yàlla la ñuy wax. Yàlla du am, amul jenn Yàlla du ñu war a jaamu. Su pas-pas ba dëgëree daa war a feeñ ci cër yi. Nee na ko fu la waxtu julli fekk, loolu daa mel ni ñun ñi la ko doon wax. Boo xamee ne jot na rek bul nekk kenn. Boo amee waajtaay jógal, soo amul waajtaay demel waa ji te xam ne yow mii ñu ko sant yaa ñañ ko santoon ba ci sa waajur wii ginnaaw mag nga yéen a ca yem kepp. Waaye it jàngal na ko ca ne boo sëlmalee ba war a dem jëflante jeeg nit ñi it na nga ci sédd Yàlla cër, ndax amut lu rëy ba ñëpp di ko séen, lu Yàlla xamut tam toll fam tàmbaleeg fam yem ak la na ca biir. Amut lu tuuti ba nit ñi mënuñ koo gis, nga xam dañ koy wanante boroom gis yu neex yee ko mën a gis, te fekk Yàlla xamu ko woon bu yàgg ne dana fa mas a nekk. Kon boog looy jëflanteeg nit ñi na nga ca bàyyi xel Yàlla. Yaa bunay innaha in taku mithqaalu xabbatin min xardalin fa takun fi saxratin aw fi samawati aw fi l ard yati biha Allah inna Allaha latifun xabir. Lu tax mu mat a bàyyi xel ëllëg si biir ëllëg ngi ñëw, jóge na fa mu jógee di ñëw te du dëpp, te bu ëllëgee da lay taaj taaj ña ngi ko séqaloon. Nee na ko soo amee tawxiid di jaamu Yàlla, sa jëflanteeg nit ñi rafet ba ñu wóolu la ba loo bëgg am ko, am kóoluteeg nit ñi it ba Yàlla dimbale la, ñaag la ñaag bu mu ñaagagut ñu bari, bul yëkkati ay wagg defe ne yoway kii wala kaa, doo kenn agun. Wala tamshi fi l ardi maraxan innaka lan taxriqa al arda walan tabluga al jibala tuula. Ndax munoo diis a diis ba joggi suuf muy pëtax di dem, munoo njoolo njool ba ñu naan kii moo la làq doj wale ndax gudd ak rëy. Déedéet, as njaamus Yàlla nga, fooy dox ak loo mën a am na nga bàyyi wale xel ne njaamus Yàlla nga. Bokk yi ma wax gun muy ñu jàngale tawxiid nga dégg ko, fas ko, di ko jëfe ci say cër ba bu waxtu jotee, moo xam koor gi ñu génn la wala julli gi ñuy def si ne wala liggéey ba war a génn asaka wala aj màkk jot nga mën a aj. Loolu lépp mën nañ laa joxoñ yoon wa, waaye mën ngaa bañ a dem. Waaye lañuy joxoñ naan doomi diw la, xool leen ko, lañ ca bëgg a joxoñ bu fekkee ni aw déggin demee la, mooy dañoo bëgg a wax ne bu mu leen jaaxal. Waaye ah kay war leen a mën a jaaxal, ndax am na doomi diw yu mel yu mbokk jur te fekk meluñ ne kooka. Nee na ko it bul nekk sa biir kër. Kër moom leeraloon nañ ko rek na doonut ne ñeenti borne yi rek la, waaye ku nangu ne ci sa kër la bokk, ci sa kër la bokk.
Nee na ko sooy wax ak ñoom na nga wàcce sa kàddu bañ mën a dégganteeg yow, waaye bu leen yuuxu, ndax wax ca kaw am na ku ko mane koo xam ne kii safut kenn, su koy wax ñëpp na lu xew, ndax la muy àndal lay tax. Waxdud min sawtik waqsid fi mashika waxdud min sawtika inna ankara al aswaati la sawtu alxamir. Kon ay melokaan a ngi noonu yoo xam ne ku na mel fekk waajuram moo ko joxoñ foofa, def ci moom tawxiid, jàngal ko nuñ koy feeñale ci ay cër ba mel na waajuram mel. Su boobaa mën nañ ne kii kat bu mu leen jaaxal ndax doomi diwa ci ron diw la gimmee, ci la màgge. Waaye waxuñ njureel ga képp, njureel ga moom kooku doonu ca dara. Am na sax ñoo xam ne ñu ngi leen koy seereel te fekk maara déem si dañ leen di xas. Am na ñu mag ñuy tudd ci réew mi yépp naan te xam ne doomi diw la, doomi diw lañ joxañ, doomi diw lañ tooñ, dañaa xamu ne doomi diw la xanaa. Su boobaa rek ña ngi koy xas, ndax lañ bëgg jàngale foofu moom bàyyam def na ci moom li war a def lépp, mu nangu ko jëfe ko, waaye moom gisaguñ lu mu def ci ay doomam. Kon léegi dañ ko fi teg di yéem baayam, waaye yéemaguñ ko moom, ndax ay doomam meluñ naan ñoo doom yi ñëpp a yam. Yàlla nañu Yàlla musal ci loolu. Kon bu ma ko tënkee mooy doomi diw du présentation dara, bokkut ci kafaat yi, bokkut ci compétence yi. Xanaa ku am bàyyi bu mel ne Luqmaan, teel a jàngal doomam tawxiid, teel koo jàngal jaamu Yàlla, teel koo jàngal nu ñuy jëflanteeg nit ñi ak waa këram. Te bokk yi kooku moo wax ne suy wax këram day yuuxu ba kenn ku ne di pat pat, su ne yulub ci kër gi ñu ne le vieux est là, is here, ñu joxante ay password, ñëpp ne pat. Bu génnee mooy dàq kaf, mooy dàq ree, mooy ëppal njëriñ waa mbedd mi. Loolu la Alxuraan di tere. Waaye su fekkee jur na doomam, jàngal ko tawxiid, jàngal ko nu ñuy jëfee tawxiid ci ay cër ak nu ñu koy jëflanteeg nit ñi, su boobaa suñ ko yéem naan kii ku mu ñu ne kii doomi diwa, su boobaa dañoo jàpp diw ngir moom, moom mi lañ gis, ndax gisuñu diw ci jëflanteem lañ xamee ne ah waaw, waru sa jaaxal kenn ndax mooy doomi diw. Waaye ñëpp war nañoo moytu su woon ak diw mi la jur lëf dana xew. Loolu nag bokk yaatu na ci suñu jamono. Am nañu bu leen xas diw xasee ba jur te diw jur gi jur ga doonuñ ca dara, doonuñ ca lenn, noonu lañ ko fi fekke te amul kenn koo xam ne kenn juru ko, koo gis rek am na ku ko jur. Waaye ñaare buñ koy joxañ rek ñaar yooyu lay doon, jëflanteeg moom sa xol sedd guy ca diina ja, ca pas-pas ba, ca lewet ga ak yéene ju rafet ja. Nga ne waaw kii ku mu doon, ñu ne la doomi diw la, nga ne ah waaw kay, kii kay doomi diw la war a doon, la mën a doon, la war a doon, moom la mën a doon, moom la war a doon nag mu ëpp maanaa, moom la war a doon mu ëpp maanaa fuuf. Waaye nag jëflanteeg nit ki ba téyante ay mbubb am, nit ñëw taxaw na la xanaa xamoo kii, nga ne ku mu doon, mu ne xanaa xamoo ne doomi diwa, mu ne ah rus naa ko ndax diw. Kooku nag bokk yi ñoom moom mii ak diw moomee kenn ku ci nekk am na luñ ko joxoñe, ndax diw moomee ku jur ba tax ñu bàyyi ko, su defoon ne Luqmaan ci ak njabootam, njabootam du àgg fii. Waaye buñ ko gisee ci doom doom yàq ko it, joxoñ ko na boppam, joxoñaaña la way juróom moo ko fi andi te jaarale ko ci yoonu mu wàcc ko. Moo tax daa am ci warab yu xumb yi fi ñuy duggee wato, koo xam ne daa téye mag mu weex tàll ak ba jaww, téye ko téye wu kenn mënta dindi ndax dëgër, di ko wax lu ñagas. Ñu ne ko xanaa xamoo kii, xanaa gisoo ni mu toll ci ay at, Xanaa gisoo ba jaaw mu ne séquma ak ba jaaw bi, séquma ak at, jikko ji laa séq. Kon boog képp ku ñuy waxati naan doomi diw la, nañ xool ba xam baayam mook Luqmaan ku ci man ci njabootam, indi ko ci àdduna, wan ko aw yoon kem kattanam, su ca jaaree ba jëflanteeg nit jëflante ba rafet, mu ne kii ko mu ñu ne ko kii doomi diw, mu ne noonu la war a mel de, du ko jaaxal, ndax diw na meloon yàbbi na ko ci njabootam. Waaye su kooka fexe bañ joxoñ ko it ci ne ko rab téye, ñu ne xanaa xamoo doomi diw, mu bàyyi ko, ndax diw ñoom ñaar ñëpp lañ joxoñ, joxoñ nañ ko moom mi ñu téye woon te bàyyi ko, ndax nee nañ diw moom mi waajuram ba ñu ruse ko ko, waajuram ba ko juróom moom def na ci li mu war a def te yàqu ko, waaye man defu ci ay doomam dara moom. Yàlla na Yàlla musal ci loolu. Kon boog toll nañ ci jamono joo xam ne la doon dëgg dañ koo wëlbati, du mën a wëlbati ko, waaye ñu ngi ciy jéem luñ man ngir mu doon leneen. La koy rax nag mooy lu nekk ñu jaxase ko ca, boole ko ca, ba bëgg léegi su ñuy wane nit ki duñ ci wane lu dul diwoo ko jur képp, te diwu ko jur du compétence, du kafaa, du man-man, du ay pexe. Suñ mag bi nga xam ne moom la nekk ci dëkkam, Yàlla mi ko fi andi am na fu mu ko jaarale ci ay maam ba tey ci, waaye ba mu xamee li waajuram bëgg ci moom, ba mu xam ko, dane fas naa ko yéene sut ci lépp, ci xam-xam, fas yéene néew moo ko sut, ndax loo wax ñu dolli ko, waaye dama ne dane fas naa ko yéene sut, ndax moo ko yor ba ma fekk ko fi, danaa ko yóbbu foo xam ne fii dana gën a yaatu fi mu ko yemale moom, te duma ko ba duma ko yàq. Mu jàngal ko ci biir njàngale mi mu ko doon jàngal ci biir daaraam, mu góor-góorlu ba taalif téere yi ñu jàng ci biir daara ji, moom mu jàngale ko door fay jóge, ba way juróom jàngale ko door fay jóge. Loolu lu néew la su fekkee mas naa am ci taarix itam. Koo xam ne kayit yi ñu bindal université ba mu doon jàngee wane ne daa war a am bi jëkk ci université ba ca topp ba ca toppaat, mën nañ ko faa denc mu ne fa, waaye di ko jàngale ci biir nekk dama nekk ci université ba loolu bareegul. Moo ne am na ci doomam yi koo xam ne kii daara la yoroon, wane woon na samp bu mel noonu, ndax ba mu jàngalee ña muy jàngal ba war leen a ber, bu ma ko tënkee la leen mujj a wax mooy sama jaan wàcc na ci yéen, jàngal naa leen, wan naa leen, jëfe naa ko seen kanam ngeen gis ko. Jàkk jaa ngi nii, bu noddee ñun ñëpp koy déggandoo, nañ fi daje, bu kenn ñëw di ma def di ma wéttal si, di ma xëy si ak gont si, ndax man kat jël def naa wéet muy sama wéttal. Xàmmee ngeen faru ak tex, loolu suñu soxna bu Mbàkke moo ko waxoon. Xàmmee ngeen tex ak faru, ñu ne ko ah kay, tex mooy ji dugub ci am ceebu, faru mooy ji ko ci noor bi, ceebu mu fekk ko fa. Mooy leen yaar yooyu lu ci nit mën a def dugub, feeg mi ngi taw ngay gis li ci ndox mi jariñ taw bi. Waaye su demee bañ dagg mbool ba jàpp bisu ngóob, taw ak bañ a taw la gattax bi yemale, bu tawee mu dee, bu tawut mu dee. Lu ko waral lañ ko doon def loo def na ko, muy génne pepp. Xam ngeen pepp moom luy wàllama fexe ba mataat aw jiwu moom. Kon boog tagg yi mënut a tàmbalee kese ci gub bi wala cere ji nga xam ne noppi na, waaye fepp ya cay wadd ñoom dañoo war a fex mataat aw jiw, mat sëkk jiw ba jariñ ñeneen. Moo tax jiw doomi jiw kese la, amul njariñ. Ginnaaw tudd naa borom dëkk bi tudd Sëñ Fallilu Mbakke, nee na woon doomi diw rakkal kese la. Rakkal Lu mu bari bari diw koy gën a kawe ak njëg. Moom lañ gën a jëfandikoo it, ndax rakkal ñi ngi koy jëfandikoo ba léegi di ko lekk, waaye li diw mën a àndal rakkal lu ci bari rakkal mënut a ànd ak moom nag. Kon fexe ba di daf ca indi pexe, daf ca indi fu ñuy jàpp. Dana fexe, da ngay fexe ba doon diw rek ni diw, da ngay fexe ba doon diw ni diw, di niinalaate ni diw di niinalaate. Kon Yàlla noonu Yàlla defal dëgg ak topp te musal ndaw jullit yëpp, te ku ci jëmoon weneen yoon Yàlla walbatiku nam gën a rafete, te sàmm ñi nga xam ne ñu ngi ci yoon weeku si néew bañ a lajj, te kenn ku ci nekk fexe ba doon ku sa wajur di damoo naan kee sama doom la, waaye bañ a bokk ci ñi nga xam ne saa buñ ko nee, saa bu séenee aw nit di ñëw, buñ tuddee tur doom ja mu jóg taxaw ne lu mu doonaati. Loolu dana dal ñun ñuy dund, dana dal ñu fi bàyyi ko. Gént sax jërta nett, waaye dafa am solo léeg-léeg, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ar-ru'ya saalihatu min rajulin saalih juz'un min arbaina juz'an min an-nubuwwa. Gént boo xam ne nit ku baax moo ko gént, buñ xaajee ak yonent wax yi 40 xaaj mën na caa doon benn. Daa am ku gént kilifa gu mag a mag, nit ñi di ko nuyu, mu jaay ci seeni sant, di wax sant yuñ xam ak yoo xam ne xamee su kooku yéemu ne kii daal xam na ñëpp rek. Ñu ne ko sa doomi bopp, ñu ko sa doomi bopp, waaye dañ ko tudd koo xam ne sa njabootam la, mu xam ko, war na koo xam ndax moo ko jur. Ba mu ñëwee ba jox ko loxo, ba mu ko joxee loxo it bàyyiwu ko xel, ma ngay wéy di jàmmante ak ña des. Kon kooku ñàkkul lu mu def, faalewu ko. Yàlla na Yàlla musal ci loolu. Ñun ñi fi nekk daf ñuy dal seen ko tiit lu mu defati, waaye ña nekk feneen it ëllëg a ngi ñëw. Yawma yafirru almaru min axihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Li koy waral mooy doom danaan yaa ma jur, mu ne ko man kay musuma laa jur, ndax yoon ko tegoon da ko wàcc. Wala boog ñu ne diw kee sa dooma, doom ji jub xocc, ñu ne ko kee da mooy sa baay, mu ne kan ci, ñu ne ko kële, mu ne ah déedéet. Yaa yëpp day am alquranul karim, yawma yafirru almaru min axihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, ñaar yëpp am. Yàlla na Yàlla defal dégg ak topp te gën ñoo musal ci seytaane ki pakkam. Xew-xew jamono njaboot gaangu noonu, kenn ku ci nekk na fexe ba buñ ko nee kële kum doon, mu ne sama dooma. Fi may jeexale soxna soo xam ne ci yërmande ji ma tudd ci Luqmaan Yàlla nett li ak i doomam, na ku ne fexe nekkum Luqmaan. Soxna si daane ci biir néegam dégg bëre gone yi bëre ci wana wax, léeg-léeg ñu yuuxoo rek ne diw daan na ko, mu ne ponkal mi daan gone yi ca wana yi ku mu doon, ñu ne ko diw dee, mu ne diw man, ñu ne ko sa doom, mu ne mo muy ñogore ñogore ak sewaayam. Ponkal muy daan la ko tudde woon, waaye bañ ko nee doomama daa daw fas yéene raw ci baatu ponkal mi mu jëfandikoo, ndax da koy jàpp ku koy cat. Kon boog way jur amel na doomam àq ci jàngal ko tawxiid, jàngal ko jëflante, waaye àqi doom ci wajur moo ca raw. Saxaab yi bu ñuy wax Saad ibn Abi Waqaas, ba mu duggee ci lislaam, yaayam da ko ne dootuma toog ci ker, dootuma lekk, dootuma naan, lu dul nga génn ci lislaam. Mu tiit dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko, mooy aaya bi alquran di wax ne wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tutihuma wa sahibhuma fi dunya maarufa wattabi sabila man anaba ilayya. Yonent bi ne ko lu mu la wax nangul ba mu des génn ci lislaam nag. Mu dem na yaayam kon léegi ni may def mooy ginnaaw doo toog ci ker, damay def nii dox sa diggante ak naaj wi, saa bu jant bi fenkee ba muy sox.
Gannaaw yow mi ne ci biir kër gi doo lekk ak doo naan, ma man waxaale wuñ ma. Mu ne loolu kay du ma ci fekk may ñàkk doom. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.
Touba.